Voilà, salaamaaleykum. Ah, nous les femmes du mouvement Gëm sa bopp, conscience citoyenne de Maodo Malick Mbaye, on est là ce matin avec une délégation composée de madame Abidien, madame Samb Fat Baro Fall, madame Aram Dioum et madame Aïda Gueye Fall. Ñu ngi ñëw tey jii pour la remise de masque yu ñu indiloon sunu présidente, sunu ministre, madame Ndeye Tické Ndiaye, pour solidarité ci Covid 19 bi. Donc ku nekk xam na ne période bi ñu toll, Covid 19 moo yóbbu fitu ñépp, moo jaaxal ñépp. Mais ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak dynamique gu sunu responsable bi ñu nekkal, muy Maodo Malick Mbaye, xam ne macha Allah lu yëngu mu def ca loxoom tan xam lawul dara, moo ñu yebal tey pour ñu ñëw indi sunu remise de masque bi, jàppale ko sunu présidente, jàppale ko jigéenam, jàppale ko magam, jàppale ko xaritam Adja Ndeye Tické Ndiaye, di ko jébbal loxo ne jooram muy Maram Kassé, une femme dévouée, très dynamique, boo xam ne ñun waa Thiès ñëpp xam nañ ni mu takkoo taxawu madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye. Donc voilà, feebar bi feebar bu fi Yàlla indi la, mais je crois que ñëpp on a mis le paquet pour vraiment contrecarrer le coronavirus, rawati le Covid 19, rawatina à la région de Thiès. Xam ne tous les responsables sont unis, jàppale Ndeye Tické Ndiaye ba ñu daan feebar bi avec les mesures barrières yi ñu nekkee. Ku ne xam na ne nag ne masque yi moom, fi mu ne période bi ñu toll, masque yi moo ñuy jàppale, distanciation moo ñuy jàppale, lavage des mains moo ñuy jàppale, ak restons chez nous moo ñuy jàppale pour ñu mën a mucc ci Covid 19 bi. Donc c'est ce que j'avais à vous dire, di remercier, di ñaax ñi ma fi fekk, di ñaax tous les autres responsables, ne na ñëpp def ni bu ñu ko defee ensuite ñun ñëpp bu ñu àndee ensemble, nous vaincrons le Covid 19 au niveau de la région de Thiès. Je vous remercie.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Man Aïda Fall Mori, responsable politique ci mouvement Gëm sa bopp bu Maodo Malick Mbaye. Waaye ñoo ñëwoon tey jii wuy si appelu madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. Ñu ne jigéenu Gëm sa bopp yëpp ñu ñëwoon di ko jàppale si appel bi mu woote ci masque yi. Ñu ñëw tey indil ko un lot de 1000 masques au nom des femmes du mouvement Conscience Citoyenne Gëm sa bopp. Di ko rafetlu nag initiative bi te di ci woo ñëpp, di ci woo responsable yëpp yi nekk Thiès, ñoo ngi leen ci woo vraiment. Taa Aram nag sama yaay moom bu waxee ba pare sax waruma wax, waaye xanaa mottali tuuti rek ak remercier Maram Kassé mu ñu fekk mu dalal ñu dalal bu am solo vraiment. Boobu ba léegi nag dañu ci soññu, bàyyiwuñu benn yoon pour ànd ak moom xeex Covid 19 bi. Di jàllale aussi nuyoo président Maodo Malick Mbaye ci magam, xaritam, digganteem ak Ndeye Tické moom kenn waranteetu ko. Mu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ni ko di ko wax ni ko chaque jour moo ngi jàpp ci combat bi, dina ci def lu mu mën incha Allah rabbi, ànd ak jigéenu Gëm sa bopp. Merci beaucoup.
Maa ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi sama jaam laay wax, sama jaam Tata Aram Jum. Xam nga Jum la sant nag, dafay lekk rek lay def. Tata Aram, waaw, maa ngi lay sama jaam boobu maa ngi koy nuyu, muy Tata Aram bu Gëm sa bopp. Di nuyu, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo Aïda Fall Mori, di nuyu aussi Fat Baro Fall, di nuyu tamit Tata Abidien moom tamit bu Gëm sa bopp. Di jël nuyoo bi yëpp teg ko seen loxo, ngeen joxal ma ko président Maodo Malick Mbaye. Yaakaar naa yi lii moom bett ma woon ni gëm les femmes de Gëm sa bopp dinañ ñëw contribuer. Loolu moom vraiment bettu ma woon lool, xamoon naa ni di ngeen ñëw parce que président Maodo, lépp loo xam ne rek madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop def na ko rek, woote na ko rek, président Maodo mi ngi ci biir, dugal na ci loxoom wala mu yabal ay femmes ñu ñëw vraiment participer wala ñu ñëw bokk ci délégation yi. Tout le temps Aïda day ñëw vraiment, yéen aussi la même chose, Fat Baro, Tata Aram, yow tamit xëy na peut-être ni mu demee la woon moo tax. Waaw, Dakar bi nga nekk tax, mais gis tout le temps yaa ngi may woo di ma nemmeeku, di ñu wax liggéey bi fan la toll. Kon loolu c'est important di wax rek diggante madame le ministre boog ak Maodo vraiment.
Ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay, ay càmmeñ lañu ak jigéen. Maodo doon ko estimé madame le ministre, madame le ministre aussi de même. Mu nekk Thiès nag, taxawaay fi taxaw bu am solo moom tamit, muy Maodo Malick Mbaye. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na taxawaay bi yàgg. Di wax ni vraiment lii nag c'est important parce que tamit madame le ministre dafa lancé appel jigéen ñëpp, bàyyiwul kenn, toutes les couches sociales, femmes yi, jaaykatu caaf ba ñëpp la lancé appel ci xeex bii, xeex mbas mi ci Thiès, région de Thiès. Mu jiite coordination régionale, ànd kook naataangoom le ministre de la femme, muy sunu ministre, ministre jigéen ñi ak xale yi, muy ministre Tata Ndeye Saly Diop Dieng. Ñu ànd ko liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Waxoon naa leen ne madame le ministre moom personnellement rek mënoon naa jël xaalisam, jënd ay maskam, ñëw présenté ni jigéenu Thiès ko defal, mais dafa bëgg rek ñu am ci tuyaaba, dafa bëgg rek ndeysaan jigéeni Thiès am ci tuyaaba. Tuyaaba bi mu ci bëggal boppam rek moom la ci bëggal ñëpp. Pastef bi mu ci bëggal boppam aussi moom la ci bëggal ñëpp. Moo tax mu lancé appel ñëpp, parce que moom elle est une fédératrice, dafa yor jikkoy pusoom rek di boole. Yéen ñi aussi noonu ngeen di doxee, macha Allah. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci ginnaaw Maodo, moom ngeen di doxee suba, guddi ak ngoon. Kon vraiment ñuy rafetlu ànd bi, di rafetlu partenariat bi, xam ne rek lépp benn la. Maodo nag duma ko noppee di wax, muy sama càmmeñ lu baax, ndaxte nit ki moom bu amee naqaram ka mu gis kooku lay jàpp ni mooy nitam. Ndax sama borom kër ba mu gaañoo moom laa gis keroog ba muy génn ay rangooñam la lay toqal. Kon loolu daf ma marqué ba léegi, tout le temps dama koy wax. Yéen ñi saa yu ma ko gisee, su ma ko gis dama koy seede, parce que Olof Njaay nee na nit bu la defaree lu baax aussi danga koy wax. Muy président Maodo, nit ku baax, nit ku social nag, ku gëm boppam comme ni mu ko tuddee mouvement boobu. Kon man duma fàtte, parce que may xale, sama borom kër gaañu, Maodo laajte ba suñu kër ñëw ànd ak ma El Hadj Diallo ak Babacar Lo. Keroog bi muy génn suñu kër ba mu naan kii doom bii la fi bàyyi, keroog da doon jooy di dugg ci otoom. Kon loolu duma ko fàtte jamais, jamais, jamais de ma vie, parce que lu ma dugg la ba tey daf ma marqué. Wax naa ko sax sœuram madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. Kon dañuy ñaanal Yàlla Maodo Malick Mbaye, taxawaayam Yàlla na yàgg, li mu bëgg ci Thiès Yàlla na ko Yàlla defal daal. Gis nañ taxawaayam, lépp loo xam ne rek ci muy social, muy développement, mi ngi ci dugal loxoom, ànd koog yéen jigéenam yi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla àndam ak madame la ministre vraiment Yàlla na sax, ndax xam nañ ñoom ñaar bëggante gi ñu bëggante. Franchement parler, muy càmmeñam da koy wax sama sœur, lu muy def aussi mi ngi ci taxaw. Kon daal dañuy ñaan Yàlla lii ngeen def lu rëy la ci ñun, lu rëy la ci ñun, parce que madame la ministre bëgg koo bokk moom kese. Kon bokk ndokk nag ba ngeen comprendre. Di lancer ñëpp appel, di wax ne ñu ngi ci dernière phase yi, ñu ngi ci dernière phase collecte yi. Képp koo xam ne rek war nga mën a indi say masque, ñoo ngi ci dernière phase yi, parce que déjà nag di collecte rek am na solo, mais tamit on doit passer à la redistribution des masques, franchement parler. Donc kontaan nañ trop. Ngeen demee nuyu nañu président Maodo bu baax a baax. Li ci gàtt rek ci man mii la, li ci dëng rek ci man la. Vraiment kontaan nañ trop, merci beaucoup.
Salaamaaleykum, bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala ba pare, julli ci sangu-sang li Seydul Kawnayni, di kennal Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar tey ak su ëllëgee. Ñu ngi gërëmati maam Cheikh Ibra Fall, tey ñaan sëñ Muntaxa Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu wér lool. Soxna Mariam, maa ngi lay nuyu bu baax. Maram, maa ngi ñëw ci loo xam ne su ma ñëwoon toog na le sax na la Maram waxal ma, di nga ma waxal, ndax ki ma yónni daf maa war a yónni, mais mu mat a yónni. Ma ànd ak maa abi Caam, su ma àndeek moom te waxuma di nga xam ne Safeetoo ma yónni. Su ma àndeek Nogay Njaay ñëw rek toog Maram te waxuma, di nga xam ne Safeetoo ma yónni. Safeetu yónni ma ci jëwriñ Ndey Tické nag. Ndey Tické jëwriñ doxe ni jëwriñ war a doxe, ndax ñu yen ko yen, ñu di ko ñaanal ñen wi diis lool nag, te suñ borom teel ko mbagg yi. Biñ ko yenee dafa ñëw seet ay nawlee makki àndandoom, ànd ak ñoom, ndax koo fi ñaanal yenam oyof it, bu yenne ko du jëriñoo te du jëriñe. Kon na yen yi diis moo waral lii yépp. Docteur Safeetu ba mu jëlee pàccam ca yen nga it, dafa def yëfi Baay Faalam, woo ay waa këram, woo njabootam, woo ñëpp, tàbbal leen ci liggéey bi. Wax nañ téléphone, ma ne la bëgg naa sax dugg di animé, waaye damay ab Baay Faal ñu yebal ma ci liggéey bi, dootul mën a ànd ak di wër di wax bu dul liggéey bi dafa sotti. Ñu nekkoon ci lii nag, nekkal ko ci yeneen yoon, Moo taxoon ñu ñëwoon tey ne ñu ngi lay jébbal si li mu defoon. Mu def ko defin bu pasteefu nag, ndax ay wax la ñu liggéey. Mooy Safeetu buy jël, dafay jël ci nga xam tuuti dimension wu nit bi mu doon. Dafay jël en compte beaucoup de facteurs. Facteur def masque yi mu fën tuuti pour neex xale yi, parce que xale yi tey nga bëgg leen a ngalaab rek noonu, jël ay morceaux yu weex takk seeni kanam du yomb. Jigéenu Sénégal bëgg lu baax, bëgg saf ñëpp, nga xëy ngalaab leen, jël ay morceaux takk seen kanam du yomb. Mu ne nañ ko def mu fën tuuti, daal di ko def ay wax, ne ma bu ko kenn doublé n'importe comment, nañ ko molletonné. Waxu docteur dikk na de, nañ ko molletonné comme ni ko OMS waxee. Maxam yi molleton la ko def. Masque góor a ngi nii, sunu jàmbaar la, ndax ay motifu armée ci nekk. Wax ma ngi nii, wax kese la, di ay motifu jigéen. Chivangue ngi nii, di wax yu rafet. Safari masque yaa ngi nii, gis nga black and white bi dafa weex ñuul rek. Defal la ay masque xale ak masque yépp pour rek bëgg bu ñu ko dee takkit ñu takk ko ci sago. Tey ñaan mbas mi Yàlla nañu ko fi Yàlla jëleel, Yàlla na fi jóge, Yàlla na Sëñ Tuubaa mbas mi Yàlla na fi jóge, te buñ dem ñu bokk ci pàcc wi koy nettali. Te lii ñu ciy njiig liggéey di ko ci lii, Yàlla na jëriñ ñëpp, te Yàlla nañu ko nangul, ndax liggéey tamit ak ku munti doon Yàlla nañ la ko nangul. Lii ñu ciy liggéey Yàlla nañu ñu ko nangul ñun ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf. May delloowaat kàddu gi rek maa Abi Thiam mu am lu mu ci sànni tuuti, donte dafay nuyu gor ñi sax, mu nuyu leen rek. Ñoo daal di delluwaat. May gërëmaat bu baax nag ki nga xam ne moo ma dooleel ba fu ma dem war a mën a jël parole, waaye ki ma dooleel bu baax ba Safeetu wóolu ma, keneen wóolu ma, muy nijaayu Maram Souleymane mu yaa Anta demaa nga Yaasin ma des mbul ak demaa nga Yaasin ma des làmbaay, mënumaa wax te fe tareetuma ci moom. Man Abibatu Fall laa tudd, Abibatu Fall laa tudd, di soxnas magu Souleymane, magu Safeetu Thiam. Waaw, Safeetu nag di kenn ci man, di kenn ci ñun ñëpp sax, di kenn ci néegu ndeyam ak néegu baayam, di kenn ci xeet wi yëpp. Ndax Safeetu amul dara lu muy jël loo xam ne dina ci sóor, waxuma la ko mu bokkal ndey ak baay, amul lu muy sóor doomu aadama yi. Démb rek damay nettali benn anecdote naan leen lii de ci Safeetu laa ko déggee. Nit ki ne ma lan la, ma ne ko nee na rus naa jënd ñaari saaku ceeb, rus na jënd saaku ceeb bi mu war a dundee weer bi, jënd weneen teg ci wetam su xalaatee ne am na ku ko dul am. Nee na rus na mi nee na rus na riime ñaari saaku ceeb biir këram. Pour wax la rek ban façon nit la. Donc lu muy def rek ci àddina mu ngi ciy sóoraale yooyu, ndax xam nga masque yoo xam ne instant bu nekk mu ngi naan ndax sachet individuel la, instant bu nekk mu ngi naan vérifier na ndax repassé nañ ko ci biir ak ci biti, ndax pli yi jub na, ndax masque yi molleton bi baax na. Ngay xëy di wër luy molleton suba ba ngoon jot, indi jox koy tailleur ñu ñaw ko, mu di ko xool en direct. Gis nga vidéo yi en direct ba fu liggéey bi toll mu ciy xool en direct, di xool ndax wàccuñu charte yi benn yoon. Kooku mooy docteur Safiatou Thiam. Docteur Safiatou Thiam, Omar, du ma la ko zaayiral fu ma toll. Docteur Safiatou Thiam, dama ragal ne Thiès ñu ngi bëgg a toll si foo xam ne boo waxee docteur Safiatou Thiam rek jarul ngay wax mooy kan, parce que xam nañ ko ci jeunes yi, xam ko ci njaboot gi, xam ko ci mag ñi, xam ko ci ay mbokki ndeyam ak i baayam, ñamu doon àndal ba muy gone ba léegi ñoom lay àndal.
Ma umpaañ Abibatou, madame Diouf, maa ngi lay dalal fii ci permanence de l'émergence, madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. Tata maam Abibatou Thiam, maa ngi lay dalal bu baax, di la jox sa wàccuwaay. May dalal tamit kenn ci man, muy sama sœur, sama doomu ndey, sama doomu papa, muy madame Nogay Ndiaye, madame Mbuub Nogay Ndiaye, ñu bokk yaay bokk papa. Moom tamit ma di leen dalal fii ci permanence de l'émergence bu madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. Madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, ministre de l'économie numérique et des télécommunications, porte-parole du gouvernement, sœur nag ci madame docteur Safiatou Thiam bu CNLS, nekk présidente mouvement Présence citoyenne, macha Allah, di yëngu ci social, di yëngu ci développement. Tata Abi, defe naa li nga wax tey aw ma leneen lu ma ci mën a teg sax, ndaxte da nga décortiquer, da nga def exposition boo xam ne les types de masques yi nga xam ne moom ngeen contribuer, ni ngeen ko ñëwee, phase de bi ngeen koy couper ba ni ngeen koy ñëwee ba phase finale bi, ak tamit les variétés de tissus ak variété de type de masque yi nga xam ne moom ngeen fi présenté. Defe naa loolu lu am solo la, ngeen ñaw ko avec soin. Loolu nga expliqué que ni madame docteur Safiatou daf ne nañ ñawal jigéen ñi, ñawal góor ñi, ñawal xale yi. Ku ne xam na ni xale loo ko jox lu dul loo xam ne am na jeu de couleur rek bokku ci. Peut-être xëy na buñ ko leen joxee masque yi ni leen takk leen mu am jeu de couleur, c'est très important. Vraiment kontaan nañ trop ci Vraiment, masque yi, ni ngeen ko ni nga ko décortiquer ci ñaw bi, ci découpage bi, ci ñaw bi ba ci phase finale bi ak ci emballage beeg repassage beeg yëpp, c'est très important, parce que masque yi tamit, ce n'est pas pour indi masque rek indi masque, mais dañu war a veiller ci hygiène bi, war a veiller ci niñ koy norme masque yi, norme internationale, parce que dafa am moom nag liñ naan tur wuy na boroomam, muy docteur. Kon bu fekkee docteur la di war a contribuer ci masque, moom defe naa la règle de l'art rek la koy do ci la koy doxee. Yaakaar naa ñun aussi tailleur yi nga xam ne ñun lañ contacté woon pour ñu ñawal ñu, dañ leen nañ ko defal ci norme internationale, ci ni ñuy respecter règle de couture ñaw masque yi. Merci ba nga ñëwaatee ci vraiment règle yi. Di wax ni nag tata Safiatou moom nit ku baax la, franchement parler, digganteem ak madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, vraiment ku ne xam na ko, sëram la. Vraiment xam na ni rakk la, mais rakk joo xam ne dafa sës ci moom rëkk te rëkk ko, macha Allah. Tonton Jules aussi Diouf di sa borom kër, moom tamit di ci jouer partition bu am solo. Yow mii la même chose, doo toog temps bu dur te woowu ma sama jarbaat na nga def naka liggéey bi, te loolu dafa am solo. Yëg-yëg la ci doomu aadama. Nit amul mënul fexe am lu dul yëg-yëg ci doomu aadama, te loolu am nga ko. Tata Safiatou nag ñu xam ko bu baax ci moom, ci nit koo xam ne nit ku dal la, nit ku tey, nit ku nangoo liggéey, nit ku gëm président Macky Sall, nit la koo xam ne bu jàppee du bàyyi. Ñam daan àndal démb ak bërki démb, je peux citer sama sœur Oumou Thiam, ñu bokk yaay nag, bokk benn fréquentation, ndax Fatou Mbaye Bekkaay Ndiaye rek mooy suñu yaay, nekk yaayam, nekk sama yaay, nekk yaay Oumou Thiam ak Nogay ak Maam Ndomb. Kon ñu bokk lépp, mu nekk ku baax koo xam ne ñam daan àndal démb ak bërki démb ba léegi ñoom lay àndal. Kon kooku vraiment nit ku am valeur la, macha Allah. Ànd ak nag madame la ministre Tické Ndiaye Diop, ni ko nag sama sœur ba mu wootee daf ne ko bu soobee Yàlla dinaa la gunge ci xeex bi. Kon tey lii gën na kaa firndeel. Te nit la koo xam ne ku discrète, parce que parfois daf may envoyé ay sensibilisation ni ma ne ko tata doo mu ne ma noonoo Marème dugalal. Xam nga loolu ci yëg-yëg la ak lu am solo. Bari na ay textes yoo xam ne ak ay vidéo yoo xam ne de sensibilisation yoo xam ne ci norme internationale ci port masque ak yooyu yëpp, moom moo ma koy envoyé, ma dugal ko ci panel bi. Kon loolu cela veut dire que ni mi ngi ciy jàpp bu baax ci côté sensibilisation, yëkkatiwaat 500 masques, indiwaat ko, contribuer ko. Kon li ñuy def lu du remercier ko au nom de sa sœur, doomu ndeyam, xaritam, muy madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop. Seen ñëw bii bett ma woon vraiment, xamoon naa ni vraiment docteur Safiatou dina ñëw contribuer, ndax depuis le début ba léegi mi ngi ko ànd ak ñun. Yow aussi yaa ngi ci biir, ne nga ma man aw ma jot fi mel nii comme man Safiatou bu ma sant bu ma yónnee rek bala amatuma lu may def lu nekk ci yónnent bi. Depuis boobu ba léegi yaa ngi ñaw ñaw yi. Di la féliciter encore une fois ci aar bi nga xam ne moom nga fi teg, muy Baay Faal yeeg vax yu yaañ yi ak vax xale yi. Vraiment ñu la ciy féliciter yow tamit taa abi, ndax ku baax nga, macha Allah, ndax ku am valeur te baax mooy reconnaître mbaaxu keneen. Kon yow tamit di la ñaanal, sa chéri aussi kontaan na ci yow muy madame la ministre, ndax ku ne xam ne tonton Jules càmmeñam la. Donc dafa am loo xam ne da leen a lié avant tout, toute chose, avant politique bi. Kon daal di ñaanal Yàlla moom li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Fi mu mbas mi na ñaan nañu Yàlla teggil mbas mi ba nga xam ni kenn dootul wax waxu ay coronavirus, leneen la ñuy waxaat, parce que sonal na, lëmbe na réew mi, sonal na ñëpp, kenn amatul jàmm, kenn nelawatul, kenn toogatul, kenn taxawatul ndax mbas mi. Kon li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dàq, dàq ko, dàq ko ba nga xam ne indiwaat jàmm ci Sénégal, indiwaat tawféex, nit ñi ku ci ne dellu ci say activité. Yow tamit ma sœur, maa ngi lay gërëm Nogoy Ndiaye, di gërëm taa abi, di gërëm tonton ju taa abi. Yéen ñëpp nuyu naa leen, gërëm naa leen, di leen yóbbante nuyoo aussi ci sama tata bu baax boobu muy tata Safiatou Thiam. Docteur, merci beaucoup, kontaan naa trop, merci beaucoup, merci.